Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahimi maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh udri lana bi asal muhdar faltati fi bi nasratin tati lana bi safar. Mbokki jullit yi, mbokki yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, seen darsu jàngale wala tafsir alquran ci làkki olof, ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla Baay Moxtaar Touré. Muhammadul Amin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Mbokki jullit yi, ñu ngi woon ci suratul Isra, ñu ngi dooree tey ci aaya 34, 34. Xam ngeen ne ñu ngi doon konte ay digle yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala digal na ko xeetu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, ak ay tere yoo xam ne tere na leen ko. Démb ci suñ darsu bi bokk na ci wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bilxaqi, ba leen rey bakkan bu leen defut dara. Bokkoon na ci suñ darsu démb wala taqrabu maalal yatiimi illa billati hiya ahsan, ba leen lekk xalali jirim yi. Bokkoon na ci suñ darsu démb wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula, na ngeen di matale kóllëre yi, na ngeen matal kóllëre yi, ndax kóllëre dañ koy laaj. Loolu ci lañ eewaloon, mooy fukkeeli dénkaane yi borom bi tabaraka wa taala dénk. Xanaa kon ñi ngee dooree ci 11 tey. Ok, sama borom ne wa aw foo na ngeen matal alkayla natt yi, isaa kiltum bu fekkee yéen a ngeen nattal nit ñi, wasiinoo na ngeen peese bil qustaasil mustaqimi ci balaas yu baax yi, balaas yu man bi. Saalika loolu Yàlla di digle, saalika matal natt yi ci bu ngeen di jaay, saalika matal peese yi, xayrun moo gën wa ahsanu moo gën a rafet taawilan ci profiti halal, taawilan ci profiti halal. Waxoon naa la fi ne lu langue wiju alquran toujours dafay uteeg yeneen langue wij. Taawilan ci firi rek la, waaye mu ngi ci namm taawilan ci wutam halal. Su ngeen di wut alal, li ci gën a bari ci diggante natt ak peese la. Benn, yaa ngi natt dugub ji mu jëm ci nit ki, wala ngay natt maalo mu jëm ci nit ki, moo xam par kilo la wala par saako ngeen di natt, waaw, wala muy piis ngay natt par mita, wala muy suuf nga ko koy jaay ngay natt par mita, yaa xam. Natt daal ak peese li gën a bari ci business yi bari na ci lool. Yàlla nee na na ngeen ko matal nag. Loolu rek moo lay jàngal rek ne jamono seen yoon nekkuñ ci, seen yoon nekkut ci alquran. Balance yi Li ci gën a bëri dañ koy yàq, nattukaay yi muy pot yi, li ci gën a bëri dañ koy daaj yàq ko. Waaye nag comme Yàlla aaye na ko, des na ci sa digganteeg Yàlla yow, ndax piis bi nga may nattal 10 yaar nga ma nattal, mooy 10 mètre nga ma nattal, wala da nga ko kalaj kalajee rek mu dem. Buñ lay nattal na da ngay gis ni muy gaawee, bu la Yàlla dimbaliw da nga xam ne ñii am na ci luñ nekk. Waaw, te loolu nag nattkatab dugub bi noonu la mel, nattkatab mboq bi noonu la mel, kii peese maalo noonu la mel, demet ba ñi lay dogal suuf sax. Waaw, waaye nañ xam ne borom bi tabaraka wa taala ne nañ matal natt yi ak peese yi. Léeg-léeg yow su fekkee yow yaay jaay maalo, balance bi buy départ pour daanu rek nga taxawal ko, sotti ko mu dem. Waaye bu fekkee sama dugub ji ngay jël, danga koy peese sotti ko ba mu ne kéng dóor, xam lu ci tuuruwaale nga wangaale ko boole ko ci. Booy natt maalo, boo nattee ba kaas bi di bëgg a fees, doo nangu benn pepp sax tuuru ci, nga sotti. Waaye booy natt mboq mi moom wala sama dugub ji, dangay natt ba mu fees sotteeku bay tuuru, nga wangaale la tuuru. Man danaa ko xam, waaye mënuma ci dara, ci yow laa ko jaayee. Waaye bokkut ci profit bu baax. Moo tax alquran ne saalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Su ngeen bëggee profit bu baax, na ngeen matal natt yi te matal peese yi. 11. Ñi dem ci 12. Sama borom ne wala taqfu, ba leen di tontu, maa laysa lakka bihi, loo xam ne amula ci xelmun benn xam-xam. Inna sama, naka déggeekaay, wal basara ak giseekaay muy bët yi, wal fuaada ak xol bi, kullu ulaayka, képp ci ñett yi le, kaana nekk na masoolan de luñ laaj anu ci moom de. Waaw. Fukkeel ba ak ñaar mooy bul di dugg ci loo doxut dara, bul itam di dugg ci xam-xam boo xamut, bul tontu wax joo doxut dara. Wala taqfu maa laysa laka bii xelmun. Waaw, bokk na ci rafetu islaamu nit ki muy dugg ci lu ko amal njëriñ. Wax joo xam ne bokk la ca, boolewuñ la ca, noppi ca. Xam-xam boo xam ne wóor na ne xamula ko, mandu ca. Waaw. Wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Borom bi ne dañ koy laaj boo ëllëgee de. Nopp bii di déglu lu yoonam nekkut, boo ëllëgee mu war koo lijjanti. Bët bii di xool lu mu warta xool, boo ëllëgee mu war koo lijjanti. Xol bii di dugg ci lu mu warta dugg, mere koo warta mere, bis dana ñëw nga lijjanti ko. Loolu dana doy waar. Moo tax waxoon naa ko ci sama darsu démb bi, su fekkoon ne làmp bii di alquran nangu nañ koo taal di ko niitoo, fakkastalu du bëri de. Te ku ne xam na ne adduna dafa lëndëm, adduna moom dafa lëndëm tiriis. Waaw, doomu aadama yi ko dëkkee gën a tee lëndëm. Doomu aadama lëndëm ak a naqaree xam, doomu aadama naqaree xam. Waaw, lu ngeen bokk bokk, lu ngeen jege wante jege wante, ak a naqaree xam moom doomu aadama. Loolu nag dafa nit nga am làmp. Làmp bi fu muy jógee? Ci ki nga xam ne moo amal adduna, moo amal doomu aadama, moom moo leen xam, xam na seen sawaahir, xam na seen bawaatin, saahir yeeg baatin yépp xam na ko. Kooku bu la joxee làmp ne la niitee ko sa digganteeg nit ñi, soo ko niitee rek nga mucc. Waaye boo fayee làmp bi di nga fàdd de. Moo tax tampon bëri na léegi de, dañ fay làmp bi. Bu doon garab ci lopitaan bi ñu ne naanuñ ko. Garab nag soo ko jëlee ci lopitaan naanu la ko, du la jëriñ dara. Wala nga naan ko te naanu la ko niñ la ko waxee. Kon la wax naa léegi ci xutba jumaa gi ne nañ moyta ndeku alquran ñi teg ko fi rek naan dañ koy barkeloo, ku dee ñi dajee jàngal la ko, jàngal ko sa baay ak sa yaay, Yàlla yërëm leen, jàngal ko ñu dee ñi, barkeloo ko ci kër gi ngay hubbi jàng fa alquran, palaat bi ngay hubbi jàng fa alquran. Loolu yépp baax na, defal alquran kay dafa barke. Waaye est-ce que ëppul loolu? Luwaa la, alquran luwaa la, luwaa la, dañ ko war a xam. Alquran luwaa la. Su fekkee dañ ko reject ne ñun bugguñ luwaa bi, luwaa buñ mën a tee am ci coono rek la ñuy dëkk. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun. Yàlla mu ne lu ngeen doxul dara baleen rombal wëy. Wax joo doxul dara baxal, waxal sa wax te waxi jàmbur nga ba ko. Duggal ci loo war a dugg, loo warta dugg baxal. Ndax kat inna samha wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla nee na nopp yii ak bët yi xol bi le boo léegi fañ koy laaj de.
Danañ ko lijjanti de. Waaw, lii luwaa la boo xam ne làmp la boo xam ne buñ ci taxawoon ñun ñëpp góorgóorlu ci, tampon bi dana wàññeeku. Xam nga traffic light bii nga gis ci kaw tali bi, bu dee làmp bi la wala police bi la, dafay taxaw wax ne ñii war a jàddee ndeyjoor nañ dem, ñii war a demee càmmooñ nañ taxaw, ñi nekk ci loolu ba ñi dem ba mu yàgg mu del ni ñii nañ dem. Trafic boobu nga gis làmp bi di joxe wala police bi, alquran ko gën a nekk trafic light. Nit ñi oto yi tampongante baaxut, oto bi dana yàqu, nit ñi mën nañoo gaañ, waaye nit ñi tampongante moo gën a bon, doomu aadama yi tampongante moo gën a bon. Kon siraatal mustaqima, lamp bi wala trafic light bi mooy alquran, luwaa la, ëpp na lool pour nga foog ne jàng barkeelu rek lañ ci nam, ëpp na loolu. Nañ fexe ñu xam ko, nañ fexe ñu xam ko. Xoolal fukkeel bi ak ñaar, wax ju am solo ji mu wax, xool ko rek, bul dugg ci lu sa yoon nekkul, ndax boo léegi dañ la koy laaj. Kon trafic light bi ci kaw tali bi, waxtu wula police bi ne jaareel nii nga lànk, su boobaa nga tampongante. Su ma jaaree right nga war a jaar, su ma jëlee suma right nga war a jël sa right, man ma bàyyi sama right ñëw lef, damay tampongante ak yow. Alquran noonu la mel. Alquran itam luwaa bi noonu la mel ci biir nit ñi. Suñ xamee lim ñuy wax ñi déglu ko, làmp la, daf ñuy jëriñ. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun. Ñi dem ci 13 ci ndigle yi ak tere yi. Suma borom ne wala tamsi, bul dox yow jullit bi, fil ardi ci kaw suuf, marahan ngay puuga rew. Waaw, bul dox ci kaw nit ñi di funkaleku di buugi, ndax inna sama, bul dox di buugi, ndax innaka naka yow lan taxriqa al arda, lan taxriqa doo mën a xotti al arda suuf si, walan tabluqa doo jot aljibaala doji toolam ci guddaay. Kullu saalika képp ci Yàlla di tere, kaana nekk na say atan di ñaawteef xenda rabbika fa sa borom, makruhan de luñ bañ. Saalika loolu mango makruhan de luñ bañ. Borom bi tabaraka wa taala nee na li ma gën a bañ nag bokk na ci mooy rëylu, rëy rëylu, puugarewu. Waaw, puugarewu, rëy rëylu baaxul. Boo koy def sax nit ñi duñ la bëgg. Gis nga booy wonu di buugi, nit ñi dañ lay bañ. Léeg-léeg nga romb rek nit ñi ciikutu. Ni la nit ñi bañee nag lu ko raw la la Yàlla di bañee. Wala tamsi fil ardi marahan. Nit ñi bu fekkee xalal nga leen xëppale, ndax yow bi nga fiy ñëw isi waale woon nga xalal? Kenn ku ne na tontu boppam. Ndax bu ëllëgee buñ jàppoo yóbbu ca morgue ba, ca dead house ba di sang, ndax fa ñuy yóbbuwaale banque book bi? Kenn ku ne na tontu boppam. Su fekkee xam-xam ngay jaay nit ñi, ndax bi ngay ñëw da nga isiwaale woon xam-xam? Bu feebar bi méttee sax la nga xamoon nga fàtte ko. Bu fekkee xaskan ngay jaay nit ñi, ci loon nga xaskanoo, balaañ lay jox sant wi ngay askanoo, sant wi lay rëyloo, ci yax bu rëy laa bokk, dëkk sàngam laa dëkk, xanaa yow xamuloo ma, man diw sàngama doon sama baay. Ma ne balaa ngaa rëyal loolu, xanaa da nga fàtte ci loo sosoo. Kon luy puugarewu, Yàlla nee na baleen puugarewu bi, buugi bi baleen ko. Doomu aadama dafa war a oyof. Am am bi, xam-xam bi, askan bi, li nit ñi di ndamoo, mboole yi, mbooloo yi le ci sa gannaaw, bum la jël ba nga puugarewu. Yàlla nee na booy dox di dinkaañ dinkaañi, di duur sa dënn ne maay diw, mu ne ndax mën ngaa xotti suuf si? Xottil suuf si ba xam suuf si da nga ko fi fekkoon te da nga duggaat ci biir suuf si, bàyyi fi suuf si muy suuf. Bu fekkee da ngay conkos conkos yi di yëkkati mbagg yi ne man maay diw sàngam, xanaa xamuloo ma. Yàlla ne waaw, walan tabluqal jibaala tuulan, ma mën ngaa gudd ba tolloog mountain yam. Aca bu fekkee mën ngaa tolloog mountain yi, tollool ak ñoom, mënoo ci dara. Foo gestu gis mountain bu la gën a gudd. Kon defal ndànk. Wa ibadu rahmani allazina yamsuuna ala al ardi hawna wa isa xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Nekkal nit ku oyof, nekkal nit ku bëgg jàmm. Jàmm neex.
Te ku ko ut am ko. Bari na ku ñàkk jàmm rek moo ko xañ boppam, ndax ku bëggut jàmm, waxut jàmm, defut jàmm, nu muy amee jàmm? Mangoog borom bi tabaraka wa taala nee na rëy lu baaxut. Am na sax ci hadis bu muy waxee ne kuy kibiri di rëy dafa mel ni sol na sama complète, parce que man Yàlla rek maay ponkal, man rek maa war a buugi, man maa war a kibiri, man Yàlla. Limanil mulku al yawma, man maay toog ne waa ana kan moo fi am government, man maay ponkal mi, ñépp ne tekk. Waaw, kon lillahi wahidul qahaar. Kon kenn warta puugarewu ku dul Yàlla. Yàlla ne ku sol complète bi la dama koy futti duma la, complète bi rëy dama koy futti duma la. Yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, borom bi tabaraka wa taala nee na wala tamsi bul dox fil ardi ci suuf marahan ngay puugarewu di kibiri di daagu xaale nit ñi, di ŋóomi nit ñi, di xeeb nit ñi, ndax innaka naka yow lan taxriqa doo mën a xotti mukk arda suuf si. Suuf si da nga ko fi fekkoon, way jur yi dañ ko fi fekk, maam yi dañ ko fi fekk, ndax mën nga koo xotti? Non. Walan tabluqa doo mën a jot aljibaala xeer yi toolan ci njoolaay, ndax mën ngaa njool ba gétti xeer yi? Non. Kullu zaalika képp ci yooyu mooy di kibiri ci kanam nit ñi, wala ngay dugg ci lu sa yoon nekkut, kaana nekk na say atan de ñaaw téef xenda rabbika fa sa borom, makruhan de luñ bañ, kenn bëggut ko. Boo fi amee nit bu lay jaay affaire nii rek tem nga mere ko, diw dafa soof nangam nangam, nit ñi ñoo gën a bañ kuy rëy rëylu ni noonu la ko Yàlla bañee itam nag. Dégg nga wax borom bi ne saalika loolu ma leen di jàngal, saalika loolu sa loole sax ma leen di jàngal mooy liñ doon konte démb ba tey. Mimma awhaa bokk na ci la wax yu na ko ilayka jëm ci yow yonentu Yàlla Muhammadu, rabbuka sa borom, bil hikmati ci xereñteef, bil hikmati ci jikko bu rafet, bil hikmati ci discipline. Waaw, ma ngoog fukki jikko la borom bi di ko konte ba ci fukki jikkoog juróom wala fukki jikkoog ñeent, waaye lépp borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax yoon wuñ war a jaar ba duñ tampongante, mu ngi ñuy wax nan lañ war a def ba ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Su ko defee kiy jiite jiite ci jàmm, ki topp ci kawam topp ci jàmm, muy kër gi, muy office bi, muy government bi, muy jumaa ji, traffic light baa ngi, loi baa ngi, dustoor baa ngi, alquran. Buñ ko fi baxee tampongante. Saalika mimma awha ilayka rabbuka min al hikma. Waaw, lii la Yàlla jox yonent Yàlla Muhammadu muy siññi ko, muy hikma, jikko yu rafet. Waaw, jikko bu rafet boo xam ne suñ ko doon jàngal te di ko toj benn par benn mën nañoo jël bis yu bëree bëri. Ñi dem ci 15 ba, sama borom ne wala tajxal bul def maa laay ànd ak Yàlla, yow jaamab Yàlla bi, ilaahan Yàlla aaxara keneen, fa tulqaa def na sànni la yow jaam boobu fi jaanama ci jaanama, man loo man ngay kuñ yedd, ma duxooran ngay kuñ dàq ci yërmande borom bi tabaraka wa taala. Gis nga mu ngi dooree woon ba muy konte wéetal Yàlla, bi muy jeexal itam mu jeexalee ko ci wéetal Yàlla. Wala tajxal mahallahi ilahan axar. Te loolu la dooree woon, laa tusriku billahi shay'an, ba leen bokkaale ak Yàlla. Mu dellu ñëwaat ne wala tajxal mahallahi ilahan axar pour jeexal ko, pour jeexal digle yi, mu ne bu leen boole Yàlla dara, ndax kat loolu mooy foundation bi de. Abba Zarrin noon na yonentu Yàlla Muhammadu aussi nii dénk ma, waay waay yonentu Yàlla Muhammad dénk ma. Yonentu Yàlla Muhammad na ko alayka bi taqwallah fa innahu raasu kulli shay'in. Ragalal Yàlla, parce que ragal Yàlla mooy foundation bi ci lépp. Abba Zarrin na ko zidni ya rasulallah, yokkal ma, yokkal ma. Mu ne ko alayka bi tilawati alqur'ani, dal jàng alquran, fa innahu nuurun lakka fi dunya wa suxrun lakka fi samaai.
Alquran làmp la ci àdduna pour nga koy niitoo ba doo fakkastalu di daanu, waaye bu ëllëgee nag puugara lay nekk ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Wala tajxal maa Allahi ilahan axar fa tulqa fi jahannama maluman madhuura. Bokkaale moom mu ngi noonu ci bakkaar yi gën a doy waar la. Te jaam bi bu xeexee bakkanam ba am tawhid rek dafa mel ni am na lim soxla woon. Jëf yi bu ñëwati rek dafay am foundation. Waaye bu tawhid xamut muy wéetal Yàlla, boo delloowut Yàlla lim moom dana néew lool pour nga mën a def lu neex borom bi tabaraka wa taala. Waaw, sama borom ne afa asfaakum, ndax daf leen di jagleel rabbukum seen borom bil baniina ci doom yu góor yi, comme ni ngeen ko waxee. Wa taqasa mu jël minal malaikati tukkee ci malaaka yi inaasan ay jigéen def leen ñi ay doomam. Innakum naka yéen nit la taquluna da ngeen wax xawlan wax xasiman bu màgg, wax juy jur bàkkaar ju màgg la wax la ci nam. Wax jooju mooy tontu li xéeféeri Màkka yi waxoon ne doom yu góor yi ñun ñoo ko moom, malaaka yi doomi jigéen yi Yàlla leen. Ñi ñàkkloo fayda jigéen ba nga xam ne bu juddoo ñi rey ne amul njëriñ, góor daal moo am njëriñ. Loolu di aqida boo xam ne dafa ute ak alquran. Alquran moom daf ne góor baax na, jigéen baax na, moom loolu la wax, góor baax na, jigéen baax na. Waaye balaa alquran gaa yi dañoo gëmoon ne jigéen moom amul benn njëriñ. Malaaka yi jaamukati Yàlla yi ñoom la Yàlla jël def leen doom yi jigéen, ñoom nag ñoom ñoo jël doom yu góor yi. Yàlla ne seen xatte boobu de, xatte boobu de baaxut, xatte boobu baaxut de. Afa asfaakum, ndax daf leen jagleel rabbukum seen borom bil banina ci doom yu góor comme ni ngeen ko waxee. Yàlla daf leen wëccee doom yu góor yi. Wa taqasa moom mu jël minal malaakati ci malaaka yi inaasan ñi ay jigéen di doomam. Innakum naka yéen la taquluuna da ngeen wax xawlan wax xasiman bara aji màgg ji bàkkaar. Waaye yéen a boni wax, yéen a ñaawi wax. Waaw, mbokk yi.